Vraiment man dama am daal déception lool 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 lool. Xaw ma nag fu ma koy waxe. De toute façon moom fan yii ku may déglu nang ma baal rek, nang ma baal rek, ndax man yenn saa yi bu sama xol tàngee damay wax. Je l'ai toujours dit, je suis un dur à cuire. Di ko bàyyi, mënuma koo bàyyi di ko seetaan noonu. Soo mënul da ngay bàyyi jox ki mën. Ah, ña neexoon gan daal ñu nga ca mag.
Asalaamaaleykum à tout le monde, jox leen seen wàccuwaay. Xam nga man dama dégg ci ñi jàng alxuraan ñu ni képp ku jiiñ nit njaaloo te amoo preuve, mënoo indi ay seede yu wér, lislaam caw na la 80 yar te mënatoo seede ci lislaam, mënatoo seede ci pénc mi. Bu nuy laaj seede ci pénc mi, yow kenn dootu la laaj, parce que dangaa jiiñ nit njaalo te amoo preuve. Loolu laa dégg jànkat yi di ko wax, ñu ne képp ku jiiñ nit njaalo te amoo ay preuve yu wér, mënatoo seede ci pénc mi te lislaam caw na la 80 yar. Loolu la jànkat yi wax. Am na ku fi taxaw ni Ousmane Sonko vulgaire violeur la, xale yi topp ko, xale yi ko topp ba pare te mu nekk vulgaire violeur. Loolu nag jiiñ nit njaalo mënu koo paase. Te jànkat yi dégg ngeen li ñu wax ci jiiñ nit njaalo, mëtatoo seede ci pénc mi te lislaam cawlu na la 80 yar. Fu ñuy wooteeti ab seede, yow dootoo ci bokk.
Woowe boppam ab sëriñ, génn di dal ci kaw sénégalais yi ba pare di wax naan ña neexoon ak ay ña nga Maroc. Lii rek war naa yee sénégalais yépp, yee senesu Sénégal bi. Ñenn ñi ñuy woowe ab ay sëriñ, waat naa ci suñu borom, ku leen topp da nga dugg ci am pax. Topp leen seen waajur yi te jaamu Yàlla ci seen waajur yi, di jàng alxuraanul karim, di julli ci yonent bi. Nit bu fekkee Yàlla daa dogal mu jàng alxuraan ba nekk xaafisul xuraan, ab dënnam fees dell ak alxuraan ak ay sallallahu ala Muhammad yu fees dell, am na ñoo xam ne bul nangu di leen topp, ndax lii mooy dëgg. Bu fekkee da ngay woote ak sa bopp ab sëriñ, nga ne da nga am ay taalube, génn di wax wax joo xam ne ci sa tey bakkan dong nga ko teg, nit ñi sàcc xaalis di leen ko jox, ngeen koy lekk, di saaga sénégalais yi, taxawaat naan waaw damaa rus.
Gis ngeen nguuru Sonko ak Jomaay gi dinañ jëfurloo ñu baree baree bari, ndax dañ fee ñëw dindi fi toog muy dox, te loolu dafa metti. Gis nga sawaay, yow boo ñëwee taxaw naan ñu nguuru Macky Sall moo dàq nguur gi nii, xam nga loolu waxi naa fekk la. Ñoo xam ne dañ fee toog en moins de 2 ans ñu wàññi ceeb, dëwlin, suukar, mburu, essence, gaz, dindi fi toog muy dox, indi jub jubal jubanti, nga ni bee moo dàq bii. Danga naan moo la dàqaloon yow, parce que amoon nga ci, gisoon nga ci sa bopp. Waaye ñun bii ñu dàqal te mooy continuer di ñu dàqal. Xam naa nag ci xol bu dee ak bu dagg ngay jug, parce que xol bi yow moo mënta supporter Ousmane Sonko. Mais boo moytul sa bopp, crise cardiaque ngay def, nga dee ci àll bi.
Sénégal, billaahi wallaahi wa taalaahi, gis nga ñaar ñii, képp ku leen topp yaa ngi ci erreur, képp kuy seen taalibe yaa ngi ci erreur. Demal nga xooli leneen. Ñii matuñu kilifa, duñu ay kilifa, duñu ay royukaay. Ma waxati, man samay wax neexul de, te lu may wax ragaluma ko. Waaw, lu may wax ragaluma ko. Gis nga Moustapha Sy mii, Al Amin kii, ay robinam ñoo tëj. Lu mu doon am la amatul, moo tax mu nekk fii di saaga gouvernement beeg patriote yi, di xaar ku ko saaga. Ñun nag duñ la saaga. Waaw, nekk ñu fii di saaga ndax yow la. Man da duma la saaga, mais sama làmmiñ maa ko moom. Waaw, te man duma amu awma nu may lu may waxal yow. Say taalibe laay waxal, say soi-disant taalibe. Dañoo xamul, mais bu ñu xamoon duñ la topp, ndax waxoo leen Yàlla nee na, yonent bi nee na. Waaw, yow da ngay def gàmmu diggante 20 heures ba minuit wala ba 2 heures du matin, Ousmane Sonko, gouvernement Ousmane Sonko, Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko laa. Xam nga ne gàmmu googu Yàlla nekk fa, yonent bi nekk fa. Gaay yi nañ nekk nit te xam ne kii ab tappalekat la.
Da ngeen yàgg rus parce que ci ay tappale ci ngeen nekk. Nit ki nag bu fekkente ne sëriñam daan nekk ci espace public bii di yàpp sénégalais wala muy dëggate sénégalais di wax di n'importe quoi, na fexe ba buñ tontoo ab sëriñam na muñ wala mu jënd galaas. Yéen ñiy woowee seen bopp ay sëriñ, moomu leen réew mi.
Ñun ak yéen ñoo bokk nekk ci réew mi. Yàlla moo nu sàkk, sàkk leen, dàqu leen ñoo jaamu Yàlla. Ñenn ñi nag laay wax, ñi nga xamante ne, waxuma ñëpp, ñi nga xamante ne ci ay caaxaan dong ci lañ tënku, bëgg a tënku Sénégal te duñ dara, dara xamuñu ko. Képp koo mën a doon ci àdduna, boo ñëwee fii bëgg a toog suñu bopp yi, dañ lay witaxu nga jëm fële, loo wax dañ lay tontu. Déggaat nañ ko mu ne fan yi nañ ko jéggal, ay génnam dana bari. Internet baa ngi nii, jàppal ne heure boo génnee benn danañ génn 100 moomu leen nit ñi. Pastef ci kàttanu suñ borom à vie mbooy njariñu sénégalais yi, te gis nañ ci suñ bopp bu baax. Bi ngeen ñëwee lépp dafa wàññeeku. Bu fekkee nag Macky Sall mi fi nekkoon di rey nit ñi, di déggate nit ñi, dund gi di yokk chaque jour, yow mi nga xamante ne kenn xamut loo doon, nga ne booba neexoon na ci yow, kon war ngeen la wax lan ngeen doon wala lan ngeen doon liggéey. Réew mi tey la neex ci ñun, dund gépp wàññeeku na, wat naa ci suñu borom, dund gi wàññeeku na, alhamdulilah, dëkk bi jàmm ngi fi, andi nañ Coupe d'Afrique, Yàlla na jàmm yàgg. Waaye koo mën a doon di woo bopp sa bopp ab sëriñ te doob sëriñ, ci ay caaxaan ci nga tënku képp, boo waxee dañ lay tontu. Jaamu ji leen Yàlla sunu boroom, yéen senes bi, jaamu Yàlla ci seen waajur yi, toppatoo leen, jàng alxuraanul karim. Ñenn ñi ñuy wooy ay sëriñ, wat naa ci suñu boroom, mbuusum ndox mënuñu koo defar, ndax ci ay caaxaan ci lañ tënku, seen intérêt dong moo leen tax a jóg. Koo mën a doon nag, boo bëggee toog suñu bopp yi dañ lay fël. Lii mooy dëgg. Yàlla jàmm yàgg ci réew mi.
Waaw, ndax réew mi neexul, dara doxu fi, ndax moom xaritu Macky Sall la woon, di gisee ak moom, di ko jàppale ci ay politique am. Des fois mu gisee ak Macky Sall, mu xam nga am lu mu ko tuuse ci pet ci gàmmu yeeg affaire de ziar général leeg yenn genre affaire yi. Kon kooku bu toogee 2 ans tegoowul ak kenn loxo, robinet yi tëj, am na droit mu génn ni Sénégal réew mi neexul. Waaw, te en plus dara doxu fi réew mi. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, courant wàññeeku fi, ceeb wàññeekuwu fi, suukar wàññeekuwu fi, diwlin wàññeekuwu fi, dara wàññeekuwu fi. Waaw, te ba léegi nit ñaa ngi sàcc alalu réew mi di dem di ko séddoog ay soi-disant sëriñ ak ay leneen ak leneen. Liñ doon xeex ba léegi moo fi nekk. Mu jóg wax loolu noonu, ngeen jóg bëgg a dal ci kawam, nekk fii di sonal nit ñi. Na ngeen arrêté de. Waaw, bàyyi leen sëñ Moustapha Sy Al Amine tout tranquillement. Moom géré wul intérêt wu boppam, intérêt wu peuple bi yépp lay wax. Te yéen, sëñ Moustapha Sy Al Amine li mu wax nii ba ngeen di jóg di tëb di dal, jaru ko, du dara. Waaw, ndax li mu wax nii waxoon na lu ko fi gën a rëy, ndax Ousmane Sonko jamono ji muy nekk fii, nekk ci ay problème moom ak ay Adji Sarr ak ay dem tribunal ak yooyu noonu, te justice bi ko jàppoon jiiñ ko ay viol, moo xëy un bon jour ni violé wul, deful menace de mort ci kenn. Mais moom jëloon na responsabilité am, génn taxaw ni.
Réew mi ku ne naqari na, kuy joxe dépense xam nga ni ceeb wàññiku na, diwlin wàññiku na, suukar wàññiku na, café wàññiku na, gasoil wàññiku na. Waaw, loolu moom leer na. Léegi nag dund gi wàññiku ba pare, réew mi di gën di métti, doy na waar. Maanaam nag Saalum Saalum da fenn damaa naw ay waxam, danaa nangam naqari naag man, wala mu ni nangam neex naag man. Ku ne am nga sañ-sañu ni réew mi naqari naag man, la ma doon dund moo dàq lii may dund léegi. Waaw, waaye nag ku bëgg a généraliser moom da ngay juum. Am na ñoo xam ne fi ne réew mi neex na ak ñoom, voilà.
Man nag damay laajte Sénégal, sëriñ su ndaw sii timit, ñoom timit duñu bàyyi nag ñu nekk ci jàmm. Ay yéen sonal ngeen ñu sénégalais yi de, sonal ngeen sénégalais yi, sonal ngeen ñu. Ay waay, bàyyi leen ñu nekk ci jàmm, ñun tooñu ñu leen. Ni ngeen fonkee seen sëriñ yooyu di leen sukkal ak karaama ko joxe àddiya, noonu lañ fonkee Seydina Ousmane. Bu leen jógee attaqué président Ousmane Sonko, bu ñu leen tontoowee ngeen génn naan xale yi dañoo réew. Ay waaye ñun mënatu leen ñoo wax lu leen ñu wax, wax ngeen ñu lu ne. Salafiste lañ, gëmuñu sëriñ si, gëmuñu. Bu ñu ñëwee toogee màggal dootu fi am, bu ñu ñëwee xale yi dootuñu xeesal, bu ñu ñëwee xale yi dootuñu solo, buñ ñëwee ay gàmmu yeeg màggal yeeg yépp dañ koy arrêté. Lu waxal ngeen ñu lu ne. Ñu toog rek focus ci liñ focus. Ba tey yéen a ngi wax nag, ba tey yéen a ngi wax. Te ngeen ñoo bàyyi ñu toog jàpp suñu ñàmbur, sonal ngeen ñu de. Sëriñ su ndaw sii, charlatan yu ndaw yii, mbojo mbojo gu ndaw gii, sonal ngeen ñu.
Ousmane Sonko, c'est un vulgaire violeur. Ak li Yàlla wax yëpp ci nit koo xamante ni si da ngay seede ci wàllum yàqataan te yow amoo ci lu la leer. Kooku jëloon décision instant boobu dëkk bi gënoon a metti, wax loolu noonu. Tey bu ñu xëyee toog fii tey mu wax lii, yéen lii waru leen a metti. Te ngeen bàyyi jàmbur bi ngeen jël nag di ko taf ci internet bi, ku ci nekk di wax di nii ndax sëriñ la. Encore une fois, bàyyi leen sëriñ. Xam nga nii ngeen di def ba ñu nekk fii naan da ngeen di yàq gàmmu yeeg màggal yi. Bàyyi leen sëriñ bi mu nekk si jàmm.
Gis nga, naa la wax benn wax ndaw, même bu jàngoon.
Gis nga yow, sëriñ bi sax am na lu may xool, sa sëriñ boobu am na lu may xool pour bañ koo tontu.
Bien vrai que ne ku jara tontu la, parce que yaakaar naa ne nit ki nga nekk sëriñ waroo xàmmee nguur gi wala nguur gële. Bu fekkee da ngaa nekk sa bopp rek, doo xàmmee nguur beeg nguur bële. Yow nag dañuy jaay réew di ñëw di insulter, mais da nga waroon na laajte ba pare balaa ngaa dugg ci ñi nga xam te ne dañuy recadrer. Ku fekk ay nit tooñ leen, li lijjantiwu leen ko tooñ, ngeen ne ko fayu, ngeen di jéem a lijjanti. Xam nga Sénégal lii moo tax mu métti, dafa bëri ay naafeq, dafa bëri ay naafeq parce que.
May leen ñu jàmm. Mu jógeeti fa El Hadji Ousseynou Diouf, Laay Sàngara, ay Laay Sàngara footballeur bi, Laay Sàngara te nga ñoo bàyyi tamit. Yow fii nga taxaw yaag Youssou Ndour, ñun Youssou Ndour sequñoo ak moom dara, wax dëgg Yàlla, xuloowuñoo ak moom, xeexuñu ak moom. Xanaa kay Yàlla moo indi karma, karma dong moo am. Ndax nag ba sénégalais yi soxlawee dafa taxaw ne Macky Sall ku génn, ku fi génn, ku fi lappi-lappi nga yamale ko, ku loo bëgg lañ bëgg, li nga bëgg lañ lay defal. Waaye ñun nag ba mu waxee loolu, ñun jeunesse bu conscient bi, ñu dem ànd ak président Sonko nekk Pastef, fexe ba jël réew mi. Waaye nag bu amee gàcce nag ci nuyu gi mu nuyu président Sonko, président Sonko di ko ruube, ndax président Sonko jàppalul kenn dara, moom Yàlla toppeewu ko dara parce que jàppalul kenn dara. Président Ousmane Sonko jàppalul nit dara, moom lu ko waay def ak lu ko waay deful fàtte na ko, moom lijjantiwul sax ne yaa ngi koy def. Ndax xam nga bu ko jàppaloon dara du ñëw di ko tooñ naan ko mais grand foo fàtte yére bi. Yow nag El Hadji Diouf, dafa jot nag sénégalais yi wax ak yow dëgg. Rus nañ la nag, ndax demoon nga kaan xelal nga diw, yaa ngi ci équipe kii kii bi. Waaye ngir Yàlla mamaste rek, mamaste, may ñu jàmm ak salaam. Ñun bëgguñu ay problème ak détail, dañoo jël Coupe d'Afrique. Yaa ngi dégg, baalal ñu rek mamaste. Boo dematee nag ba ànd toog sa sago, booy wax say waxi dof, ñun génnee ñu ci ñun patriotes yi. Mamaste rek. Tey nag feeñal digital aaye na ñëpp dem 15 heures, 16 heures lañ wax, 16 heures, 15 heures na fekk ñëpp foofu fees del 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 del. Ñu ngi fay woo ñëpp. Mamaste rek, jàmm ak salaam lañu woote ak ambiance. Sëriñ su ndaw ci charlatan yi ndaw yi xam ne dañuy génn di wax ay waxi dof, baalal leen ñu. Ñun ay taalibe lañ, dañoo am ay sëriñ, jokk ci ay kilifa diine, di joxe suñu àddiya. Baalal leen ñu, mënul leen, mënut yéen, mënatu leen ñoo wax lu leen ñu waxul. Lu leen ñu war a wax rek waxal ngeen ñu ko. Sosal ngeen ñu lu ne, sosal ngeen ñu salafis, sosal ngeen ñu bu ñu toogee gàmmoo xawma lan dootul amate. Yéen a ngi, yéen daal yéen ay wax rek, yéen ay génn wax, yéen ay génn tontu. Baalal leen ñu rek, mamaste, mamaste.
Nag fi ne nii moom ay dilam Yàllaa koy feeñal, ndax ñi mu doon jox alal réew meek ñi mu doon dilandool ci wàllu sal buloo wax yëpp ay feeñ fi ne nii. Saagakat yi ko daan saagal ñu leen di fayak yooyu yëpp fi ne nii day feeñ te kenn feeñalu ko, moom moo koy feeñalal boppam. Ay bukki yi sàngoo deru béy yëpp ñëpp ay feeñ. Waaye nag ñi yoruñ luñ joxe de sëñ bi, ñi yoruñ luñ joxe, ñi l'argent du contribuable lañ yor, ñi alal askan wi lañ yor. Buñ fi reppee ba jox ci kenn, soobee Yàlla de, bu ci duyelee kenn leetaram wala jox ko bon essence ba ñu yëg ko de, bilaay dinañ ëpp tama ay buum. Waaw, ñii dañ leen a dénk pour ñu liggéeyal réew mi pour ëllëg, parce que ñi fi nekkoon dañ doon liggéeyal pour seen bopp ak seen njaboot ak ñu mel ne ñoom. Ñun nag loolu taxul ñu topp ñii. Ñii liñ leen toppee mooy.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo war a toog di wax xaala laahu xaala rasul, wala fañ ko war a toogee waxee fa xaala laahu xaala rasul, foofu la ñuy nekkee di politique, di yekk nit ñi loo xam te samte ni dañ ciy xool ci seen maam, moo tax ñu bari duñ leen bëgg a tontu. Mais yéen dëkk ba ngeen nekk am na lu fa nekk loo xam ne war ngeen ko mën a lijjanti. Bu fekkoon ne nguur gi ngeen doon wax bi fi nekkoon mu doon neex, yéen amoon ngeen ci benn benn laa leen wax benn impact, kon di ngeen leen wax seen dëkk boobu noonu ñu am lu ñu fa defar loo xam te samte ni seeni maam mérito nañ ko parce que liggéey nañ ko fa. Mais foo xam ne boo fa demee, ki nga xam ne deewoon na depuis 1960, buñ ko yeewaatee ci dëkk boobu noonu ne ko demaatal sa kër, mu jógee ci armée dox ba biir këram, doog toog ba biir néegam dugg fa toog, ndax dëkk boobu dara changé wu fa. Kon yow bu fekkee na ngay wax ne que carrément ne lii ak lii moom moo tax nguur gi dàq ak bële, mooy que la nga doon jot moom nga jotul. Bu dañu yeb nag, respecté leen jaamu Yàlla yi fi nekk duñ fi pour toog fii nii te instant nit di wax ci penc ba pare ne kenn du ko tontu. Ba leen seen fu seytaane ngeen nekkee.
Sëñ Moustapha Sy Al Amin ibni Sëriñ Abdul Aziz Sy, ah, da nga bëgg a ñëw attaqué muxabatan gi, l'espoir de l'Afrique, l'espoir de la jeunesse, suñu yaakaar fii si àdduna mooy suñu yaakaar de. Ñu abonné, partage gars yi. Sëñ Moustapha Sy, Ousmane Sonko moo suñu yaakaar. Billahi, waxantuwuñ de, lim lay wax ni du waxi caaxaan de. Da nga nag bipp nga ku am crédit, bipp nga koo xam ne njabootam gi loo andi rek fekk ko fi. Njabootam gi am na ay jàngalkati alxuraan, ay xaafis. Njabootam gi am na ci ñoo xam ne dañuy toog bind kaamil. Njabootam
Pour ñu liggéeyal pour ñun suñu ay doom ëllëg, parce que depuis Senghor ba Abdou Diouf ba Ablaye Wade ba Macky Sall, li ñu liggéeyal mooy seen bopp. Liggéeyaluñu pour askanu Sénégal, ndax Sénégal tey li tax mu ëpp gën a bari ay pauvre, gouvernement yi fi jaar seen ñàkk transparence gi ñu nekkee woon, looloo ko indi. Léegi nag loolu lañ fi bëgg a jëlee, moo tax ñu changé woon rek daal di fi indi ñii. Waaw, xam naa ne daal du ngeen gaaw am lu leen neex de si Malick. Donc fonk nañ lu baax, respecté nañ lu baax, ay taalibe lañ nag. Waaye nag moom faw ngeen génn ci langue politique bi, ndax am na loo xam ne bëgg ñu leen koo wax daal. Waaw, faw ngeen génn ci langue politique bi, ndax am na loo xam ne daal rafetul, ndax seen ay baay li leen xamee woon mooy fédéré ak defar yi nga xamante ne moom la fi seeni maam bàyyi woon, ak li Yàlla wax ak li yonente bi wax, loolu lañ leen xamee woon. Waaw, exemple bi rek doy na, maam Abdou Aziz Sy Dabakh ak ñi nga xamante ne topp nañ ci moom, muy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Boo dégloo seeni wax rek nga jëli ci njariñ daal. Waaye dajale ay nit ci tànt di leen wax waxi àdduna, waxi xaalis, te sëñ bi sax Maroc daa soriwul, Maroc soriwul de. Waaw, Maroc moom soriwul, Maroc paas bi seerul te soriwul te laajul visa te magi.
Gi am na ci koo xam ne dañ lay tegal ay addis yu wér. Njabootam gi am na ci ñoo xam ne fu mu gën a xasawee, gën a xeñee, wala ñu tubbee di andi. Attention, bàyyil xel li ma lay wax. Pare nga nag pour def ay génn yu bari. Réew mi nag réew démocrate, ku ne am nga droit wax sa xalaat, wax sa gis-gis ci réew mi, mais nga teg ko ci yar, teggin. Te man dama gisul kenn koo xam ne mos nga attaqué Ousmane Sonko ba Yàlla jox la ci ndam. Mukk la àddina. Ndax lan? Ndax moom ci dëgg la nekk. Ndax lan? Ndax moom dafa nekk ci lu wër. Ndax lan? Ndax moom dafa nekk ci lu leer, nekkul ci daraay diil, nekkul ci daraay tappale. Bu la mbir mi tollee foofu nag, comme nu Macky Sall dawee buub ay bagaasam, na la jaral nga buub say bagaas fekk ko Maroc. Waaye en cas dal ci suñu gouvernement bii nga xam ne ñoo ko xeex ba ay bakkan rot ci lu ne nag ñu teg ko. Ñii meroon nañu ak seen waajur bu góor, ñii meroon nañu ak seen waajur bu jigéen. Sëy am na sëy yu tas.